Nga suivre concept bi tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique ba ci xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite. Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci.
Sans Limites TV, xibaar yu amul limite, seen émission wala sax seen magazine. Ah donc Récap du jour vous revient. Alors nii rek lay demee chaque jour, heure bi bu jotee ñu jox leen xibaar yi nga xamante ni moom moo ci gën a fës, muy wàllu people, wàllu fait divers, sa influenceur li mu sax nekkee amaana dañu la koy jox ci récap du jour fii ci Sans Limites TV en direct. Alors Sans Limites TV, récap du jour li ñuy ubbee waxtaan bi. Xam ngeen ni nag daanaka depuis démb ba léegi coow li mu ngi jug ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Miss Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Aziz Ndiaye, di borom këram, Miss di soxnaam. Xam ngeen également ni ki nga xamante ni moom mooy Aziz Ndiaye dafa takk ki nga xamante ni mooy Aïssa Rassoul. Jamono bii ñu may wax ak yéen ñu ngi lune de miel, photo yi di fuité, bon je vais pas dire fuité, mais photo yi ñoom si boppam ñoo koy publier. Donc voilà, di wane ci mbégte bi ñu nekk, muy seen droit aussi. Mais coow li ñu yeewoo mooy lan? Mooy Miss dafa daal di fay, ci wolof loolu nañ ko mën tuddee, maanaam dafa dem këram ndax dafa mer ci takk bi. Waaye bu weesoo takk bi également, ñu ngi yëg ci xibaar ni daanaka sax gàmm ga dafa bañoon dem kër ga, kër Aziz Ndiaye fële ci Tivaouane. Moom Miss Ndiaye dafa bañoon dem. Donc ginnaaw gi la ñu def ay intervention ba mu nangu daal di dem sa kër ga, ndax moom ci li ñu dégg ci li ko metti ba mu fay dem këram mooy Aziz bu muy takk jabar waxu ko dara. En fait daf ko bett, ci réseaux sociaux yi la ko yëgee. Et bizarrement li ñu déggaat ci xibaar mooy Aziz bi mu doon dem fi nga xamante ni moom mooy Dubaï, dafa àndoon ak ki nga xamante ni moom mooy Aïssa Rassoul, mais également Miss tamit mi ngi woon ci wet bi. Moom jàpp na ni de temps en temps Aziz daf doon ànd ak ki nga xamante ni mooy Aïssa Rassoul di demoom ay Dubaï, ay Turquie, ah ay Makka, te sax boobu jamono boobu nekkul woon borom këram. Du xibaar yi nag, kon ni ma ko waxee, di xibaar yu ñu mën a dëggal en fait ñun Sans Limites TV, mais mën nañu wax fi ñu ko jëlee. Benn bi ñu ngi gis benn waaye sax mi ngi ci commentaire di ci joxe avis ba ci di joxe sax yenn xibaar mi Adamo, mais ñun source yi ñu am wala sax information bi fi ñu ko jëlee ni Miss dellu na këram, ñu ngi ko jëlee ci seen information bii di Seneweb, mais Diaspora TV aussi, Diaspora 221 aussi boobu ñoom tamit xëy nañ daal di bind article boobu. Mais comme ngeen ko gisee noonu, toute heureuse avec son mari ki nga xamante ni mooy Aïssa Rassoul. Gis nga nag ñenn ñi nag commentaire yi bëri na trop, ndax ñenn ñi jàpp nañ ni Aziz, vu que am na ay doom, vu que tamit jarul mu doon exposé li nga xamante ni moom mooy lune de miel bi. Naam, sa soxna am nga droit teral ko, am nga droit yóbbu ko fu la neex ci àddina bi, ndax jigéen dañu koy teral, mais quand même wane ko ouvertement noonu te yaa ngi am sa soxna. Et puis voilà, loolu frustration yooyu noonu amul jigéen bu ko mën a muñaale, ndax loolu kese la. En tout cas jàppaleen ni Miss Ndiaye dem na këram toog. Jamono ji nag am na ñu bëri ñi nga xamante ni ñu ciy dox tànku jàmb, waaye jàppaleen ni nag li ko mer na bokk na ci lune de miel beeg ak mu jàpp ni Aziz dafa indaale Makka ki nga xamante ni moom mooy Aïcha Rassoul. Coow laa ngi noonu jeexagul. Beneen coow également buy wàllu divorce aussi jeexagul, wala sax coow li jeexagul. Bon, lu tax ma wax ko mooy Mario Bario plutôt, Bario bu ndaxte. Alors Bario, xam ngeen ni yàggul dara, daanaka ça fait une semaine bi Sidi Diop doon joué fi nga xamante mooy monument de la Renaissance. Moom gis ngeen mu yëg fa baatare yu bëree bëri, mais ci commentaire yi dootu ko defati. Pourquoi? Parce que ñu bëree bëri dañu ko doon taxé ni dafa ñàkk jom, dañu ko doon taxé ni demal nga jëli sa jabar, doxaan rek nga fi nekkee la ngay xullee ba sa jabar rëcc la ngay ñëw ci ay concert Sidi Diop di baatare. Bari yoo nag ci histoire ni ñu ko ci yëgee, information yi ci am mooy jalousie ak également maanaam soxna si dafa dem ba mënatul maîtriser wala mënatul nangu jëkkër ji di doxaan saa su ne day wër di doxaan. Et puis xam ngeen ni bari yoo dafa doon dem si naajo tout le temps di fa baatare. Et d'ailleurs ñun bi ñu ko fekkee Touba sax posé nañu question bi ki nga xamante ni moom mooy ndaxte man sax maa ko laaj, ma ne ko ndaxte naka nga gisee sa jëkkër chaque week-end mu sañse ànd ak ay xaritam dem ci ay Ibra Naajo, parfois Sidi Diop, parfois Sat Seck, Thiat Seck, te du ànd ak yow, mais di fa baatare di fa maye. Est-ce que wóolu nga sa jëkkër wóolu boobu à ce Point. Elle m'a répondu comme quoi que ni bon, wóolu na ko, moom moo koy jox autorisation. Mais yeneen information yi ñu ci am mooy lan? Mooy xale bu jigéen bi dafay bett saa su nekk nga xamante ni moom mooy Mari Bario, muy faral di wuy téléphone. Et puis même si téléphone am dafa doon gis yenn message ak yenn appel manqué ak yenn message yoo xamante ni voilà, dafay wane ni Bario moom daal doxaankat la si li ñu ko mën, si ñu ko sañ a wax. Moom mënuñu ko dëggal aussi, ndax li ci nekk ci biir a biir amaana détail yenn xamuñu ko. Waaye nag gis nañ ndaxte mu def benn vidéo di béggee TikTok bi naan alalu ku sàggan, ku farlu moom moo koy jël, ah, ndax dafa am ku farlu ci diggante bi ba koy waaj a jël. Mais de toute façon idée bi jeexagul. Bu nekkee mariage, bu nekkee divorce bi c'est officiel, donc mën nañ jàpp ni idée bi matagul. À tout moment ñoom ñaar mën nañu àndaat. Mais en tout cas ñu bëree bëri ñu ngi yàq lu mel ni xamee ki nga xamante ni moom mooy Bario ci li nga xamante ni mooy digganteem ak ndaxte nag quand même bon sans xaw ma ko, mais ñun li ñu xam ñun sans ni mu keroog ba ñu demee këram, wax dëggu Yàlla nag, man sax dama dese naa ko xàmmee, ndax dafa nekkoon ci liggéey bi, daf tànku neen, nekk vrai yaay Fall di servir gan yi. Ba sax sama collègue bi ma àndoon Basir, maa ngi naan ko kii est-ce que ndaxte la? Mu ne ma non, moom la. Ma naan ko est-ce que moom la? Ba bu mu ñëwee di ñu tooñ naan la pourtant man la, genre dem noonu, coono màggal gi rek. Donc voilà, en tout cas de toute façon ñun ñu ngi ñaan rek ñu àndaat ñoom ñaar, ndax Bario buzz kase moo ko dugal ci sëy bi, moo tax mu dugg, ndax wala engagement boobu la ci amoon pour nit ñi ni Bario tax na. Ndaxte bu dee loola tamit, bon, je pense que sëy lu loolu moom moo koy téye, ndax Bario, comme ni ngeen ko xamee, mën nañ jàpp ni maanaam dafay dund genre jet setteuse. Chaque week-end dafay taal otoom ànd ak ay xaritam di maye di battre. Gisoon nañ fi Mbaye Sène, gisoon nañ fi Paco Jackson Thiam, ñoom ñëpp jamono bi ñu ngi toog rangé wu bàyyi loolu. Alors ba léegi récap du jour, ñuy jàll ci leneen. Mame Ndiaye Savon, voilà, comme ni mu koy faral di defee ay délire am, def ay masque ak si ay kanamam, def ay affaire am, ay yëfam, comme ni ñu koy faral di defee exposé jëkkër ji. Ah, donc moom Mame Ndiaye nee na jëkkër dafa am faiblesse jëkkër ji. Waaw, loolu tamit wax la, parce que boo amul faiblesse sa jëkkër, faiblesse kan ngay am tamit? Waaw, moom nee na dafa am faiblesse jëkkër ji. Waaw, jëkkër ji moom ndeysaan dafa sedd, jabar ji xumb. Donc mi ngi noonu. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ñoom ñaar seen mariage, seen sëy bi ñu nekk nii mu daal di continuer. Alors Akhlou Brick Paradise moom ak Dayza ak Ara, xam ngeen ni Pape Sidi Fall appel vidéo bu mu doon seex ak ñoom di ñëwaat un peu ci clash bi. Ba léegi nag ngaa ko replay gul, ndax ngaa ko nag ni ko fi ko li ko Akhlou Brick Paradise wala sax li ko Ara yan dafa am doole trop trop trop. Ñu bëri loolu la ñu jàpp en fait ci côté technique, côté flow. Ñenn ñi jàpp ni sax Ara da ko gën a cultiver, ngaa koy aay na, mais il n'est pas un génie ci côté écriture. Niveau yi dañu xaw a am décalage tuuti. Et puis technicité bi Ara doon dégager ak name dropping yi ak li nga xamante ni moom mooy punchline yi, donc voilà, foofu da ko faj daal en fait, bay tuddee ko sax mbay petaaw. Mais ñoom li ñu indi ci côté saaga yi bi leen journaliste bi wala sax présentateur bi laajee, ñoom dañu ni ko lan moo gën a fort yaay en fait, li tax ñu naan aada, li tax ñu naan ngaaka, maanaam digg Ndakaaru njaay jaru may egg si tur bi. Biñ leen waxee lan moo tax ngeen wax loolu, ñoom dañuy jël allusion comme quoi que ngaaka daf leen dafa li muy saaga seen yaay, loolu insolence boobu noonu peut-être ñoom ñoo tax ñu revenir ci loolu. Donc loolu moo tax ñu ñëwee ci refrain bi naan ngaaka dafa nangam digg Ndakaaru njaay et cetera. Donc voilà, en tout cas mi ngi noonu, c'est de bonne guerre en fait. Clash yàgg na ci hip hop, mais clash bu xëy na du ma ne bu bëree coow nii, parce que gis nañ fi Daddy Bibson, gis nañ fi Xumaan, gis nañ fi Nit Dof ak nga xamante ni moom mooy Canabasse, parce que on se rappelle Nit Dof ak Canabasse seen clash bi yemul woon ci son, ndax Nit Dof dafa toog si benn plateau dal seen kaw, ñi doon def affaire de Papa Sit Ngaaka kii, ngeen baal ma, Canabasse, voilà, Canabasse génnee son clash ko directement ba ñu dajee Ndar fële sa université UCG, su ma jumul si kàddu bi UGB, voilà. Kii da koo bumax ci kaw concert bi. Donc clash bi mel noonu, je pense que du fi gaaw amaat. Clash bi c'est plus parce que clash boo xam ne da ngay clash nit ki, mais da nga koy teg si ay taasu. Clash dafa war a nekk das hip hop. En tout cas jamono bi Akhlou Brick Paradise, surtout Ara moo dominé ki nga xamante ni moom mooy Ngaaka Blindé, ndax en moins de 3 jours daanaka am na 2 millions de vues. Donc voilà, mi ngi noonu. Alors bu ñu fa jógee ci récap du jour, dañuy dem ci Alima Coppet, je sais pas noonu lañ ko mën a oowee, Alima, xale bu jigéen bi nga xamante ni voilà dafa jongama nekk fële ci TFM. Xam ngeen ni Amina Poté moom ci boppam dafa annoncé woon ni dafay arrêté Riz Mon Jiis bi nga xamante ni mu ngi nekkoon di ko def. Donc mi ngi nekkoon di ko def, moom Alima moo koy mooy wuutu ki nga xamante ni moom mooy ami mooy.
Amina Poté, voilà, moo koy remplacer. Ndax dina mën a nekk à la hauteur ou pas? En tout cas nañu yónni yàgg. En tout cas xale bi bëri na caaj, xale bi tey baas jàpp na ko, xale bi robu jàpp na ko, te tamit macha Allah mën na lu muy def trop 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 trop. Alors bu ñu fa jógee ba léegi ci li nga xamante ni moom mooy récap du jour, ki nga xamante ni moom mooy Nit Doff. Donc voilà, je pense que yéen ñëpp yëg ngeen information bi démb, comme quoi que ni Nit Doff dellu na këram. Mais bu ñu ñëwaatee un peu rek ci ki nga xamante ni moom mooy Fou Malade, voilà, Fou Malade ñëw na aussi ci classe ki nga xamante ni moom mooy Akhlou Brick Paradise ak ki nga xamante ni moom mooy Ngaaka Blindé. Alors moom jàpp na ni saaga classe yi, saaga nit ki ci classe la bokk. En fait moom loolu la ko jàppee, jàpp na ni saaga yi nekkul lu extraordinaire. Moom Fou Malade moom moo ko wax. Donc moom nee na saaga yi nekkul lu extraordinaire ci hip hop. En tout cas moom jàpp na ni classe bi bon nice, loolu la ko jàppee. Mais néew bi également moom ci seen buzz, suñu xarit Thiandoum, ñu koy nuyu bu baax a baax, nee na dëkk bi moment bi fi ñu toll nii, problème yi fi nekk ci dëkk bi mooy moo war a nekk priorité que di clashante. Donte voilà, Dip dinu gis, ñu ngi koy gis Maison Blanche buy def benn snap moom ak ki nga xamante ni moom mooy Fata El Presidente. Dip Doundou Guiss, xam ngeen ni le 1er décembre la album moom war a génn, album boo xamante ni Sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar. Dip ci beneen niveau, Dip ci beneen màgg, am maturité musicale ci côté hip hop. Dip Doundou Guiss aussi ki nga xamante ni mooy Omzo Dollar ak Bess, ñoom ñett ñëpp war a daje ci benn date. Donc xam naa Sénégalais yi dinañ kontaan trop trop ci mois de décembre bi. Mu nekkoon Zeyna ci réalisation bi. Mais balaa loolu quand même, comme ni ma ko faral di waxee, damay gërëm bu baax a baax suñu xarit yi, am mbokk yi, am di jàmm yi yëpp ñi nga xamante ni defoon nañ le déplacement ñëw ba Thiaroye, voilà, ñëw si mariage sama seex bi, sama seex Assane. Donc voilà, Assane doon takk soxna, ma koy ñaanal bu baax a baax femme bi nga xamante ni suñu yaay la, suñu jabar la, comme ni ma koy waxee, moom suñu soxna si, ma koy wax dalal ak jàmm ci famille Ndiayène. Ñu lay ñaanal li ngeen bëgg ci sëy bi, yow Assane ak Fama, Yàlla daal leen koy defal, ngeen am ci ay Seydina Mohamed, Serigne Saliou, Serigne Babacar Sy. Ñu leen koy ñaanal bu baax baax. Mais di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fi ñëwoon. Suñu nekkee di lim nag, dama je pense que du fi xaj. En tout cas Médoune, mention spéciale Médoune création, liñ ci def ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko, jaru ñuy wax. Ousmane depuis États-Unis également, Bamba création, déplacement bi, Yves aussi, Ndiaga Samb, xaalis bi, teraanga bi bëri na, présence bi bëri na. Gora Ndiaye aussi, Ndiaga Samb ñu suñu dëkkandoo bi, di la ñaan nga wér bu baax a baax. Lépp gis nañ ko. Ndey su kay doomu ndey, doomu baay, du ñu lim ak Ndey Maguette, suñu premier njëkk bi di sama yaay, moo ma yar, sama yaay beneen yaay bi ngoyee. Gërëm bi bëri na nag, waaye nag du ñuy géwal, bu ñu defal teraanga dañ koy wax, c'est normal. En tout cas di leen jox rendez-vous le 11, suñu frère, suñu doomu ndey moom mooy ngénte bu rëy fële ci Sicap Mbao, ci terrain basket bi nga xamante ni moom mooy monsieur Mbuub, waaw, madame Mbuub ñoo leen di invité le 11 fi nga xamante ni mooy terrain basket bu Sicap Mbao, ngénte bu rëy rëy rëy. Man Ouzin dama fay nekk, donc yeneen gars yu bëri dañ fay nekk. Mu nekkoon Zeyna ci réalisation bi, nekkoon Ouzin ci présentation bi, nekkoon Fallou ci coordination bi. Jaajëf.
Maa ngi lay digal nga suivre concept bi tudd récap du jour fii ci Sans Limite TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.